Ayca jàmbaar, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Yow ñu gis la fii ci arène Moussa Waye di Liss Ndiago, yow lan nga ci mën?
Ñun comme d'habitude rek, léppam lañ, magam lañ, nijaayam lañ, léppam lañ, parce que làmb du mbër mi kese. Ñun ñëpp ñi koo fi gis di ciy jàpp, te kenn ku ne wàll nga ci am rek. Fi nga féete nag da nga koy béy bu mu set wecc. Waaw, bu paree nga dem toog, keneen ñëw def li mu def waree fam. Waaw, maa ngi tudd Aliou Ngor Faye, dëkk Nguéniène, sur la Petite Côte. Waaw, juste après Mbour rek. Combat bi dama cee sawar, dama cee kontaan, parce que plus de 10 personnes interpellé, parce que xam na man nan laa mel ci Liss Ndiago, xam nañ tamit lan laa ci moom. Ñoom xam nañ ko, ku ma xam ci lutte avec frappe xam na man nan laa mel ci Liss. Beaucoup de personnes moo interpellé di ma naan combat bi Pokola moo leen mun, moo leen dàq bëre. Aussi c'est normal, man tamit ma nangul leen ko, parce que nit ki bu la waxee dara loo xamante ne ci kanam la, donc il a fallu que nga nangu ko ba bés bi ñëw. Pokola daa juddu fekk ngem la ci biir kër gi, deretu mbër la yor, nangu nañ. Mbaam la, da nga koy doon muy dox sa kaw, nangu nañ. Vu par sa taille, da ngay naan moo ñu ëpp doole, nangu nañ. Vu nu muy bëree, parce que selon les adversaires, la diversité des adversaires, moo ñu dàq bëree, nangu nañ. Mais dimanche le 5 mai bii passé, lan la joxe?
Yaay wax lu am solo, nga ne adversaire yeeg taille beeg yooyu yëpp.
Lan la joxe?
Waaw, lan la joxe? Mais yow ci biir lan la ko doon wax avant ngay dégg ñu naan moo leen mën, moo leen, est-ce que ça pas travaillé?
Parce que Pokola lan la? Waaw, moom xeetam lan la? Pël la. Lamb bu muy wàcc, bu caaxaan passé dëgg des, mun nañu ci gaal la dugg wàcc ci Petite Côte door a jàll. Te boo nee gaal la dugg wàcc ci Petite Côte, séeréer moo tax ngay wax. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax? Séeréer mooy tax ñuy naan làmb. Ñoom bu ñu jógee stade, barke alxuraanu karim, door mu daanu lañ indaale. Non, door mu seen sëriñ door mu daanu la leen wax, da ngeen door booy bi mu daanu. Ñun ci làmb la ñuy liggéey. Man peut-être yéen a ma xamul, mais waaw, door mu daanu am, mais fan la amee? Parce que làmb la, làmb du ay peetaaw moo koy gis, làmb du ay peetaaw moo koy gis, te làmb bu ne daa am lu mu laaj. Loolu noonu peut-être mën naa bett ñu bari, mais man mii bettu ma, te am na ñu bari ñoo xam ne xam nañ ma, loolu bettu leen, parce que chaque combat am na ñoo xam ne jege nañ ma, am na lu bari lu ma leen di wax ci combat bi. Waaw, mais nag door mu daanu dina am, mais nan lay amee ak kañ lay am ak ban waxtu lay am ak fan lay amee, est-ce que ça sera régulier ou pas? Ah bon, grand, boo boole supporteru Eumeu Sène, maa ngi jégalu sax ndax maa ngi koy tooñ, nga boole supporteru Pokola, boo leen boole lépp lépp, ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, li Liss indi moo leen ëpp. Donc on n'a pas intérêt di laaj mbër, mbër yee ñu war a laaj. Xam nga lu tax? Boo ñëwee fii le dimanche matin avant 11h, fekk na jaay nañ plus de six blocs ba yeneen booy dañoo génn dem stade, dem jëndiwaat ay ticket ñëw. Te may ma tuuti ma wax la, may ma tuuti ma wax la, c'est-à-dire que te ci booy yi ko jënd, booy yaa ngi nii dañuy dajale ay juróom juróom, fukki dërëm fukki dërëm. Xam nga di daan ñii di daan seen doole di liggéey, ñu mënul daan seen doole di ñaan seen yaay te seen ndekki bañ a ndekki pendant un mois di ko dajale pour mën a jënd ay billets. Imagine toi si nous avions certaines autorités yoo xam dañuy jàppale ci làmb ji, ñëw ne lépp luy bloc dañ koy jënd. Barke alxuraanu karim laa la wax de, kon beneen supporter du dugg stade, keneen du dugg stade, ñun rek ñoo koy feesal. Mais booy ñoo jëndal seen bopp lépp. Puisque booy ñoo jëndal seen bopp yëpp nag, ñu ngi woo autorité yëpp ñu ñëw jàppale, parce que làmb ji léegi boo xoolee li ci làmb dafa wéet. Xam moo tax dafa wéet? Psychologiquement, bon, il a bien travaillé, mais dafa wéet ci lan? Imagine toi yow boo gisee Pokola taxaw, nga gis Eumeu Sène ci ginnaawam, nga gis Boy Niang ci ginnaawam, gis Jules Baldé ci ginnaawam, gis waa Pikine ñëpp ci ginnaawam, da ngay naan booy bi Pokola am na motivation tey pour mu daan Liss. Yaa may dégg? Mais li psychologiquement loolu ñun liggéey nañ ko ci moom ba fekkee par na loolu yëpp, par na ci loolu yëpp. Waa ji lu mu ko ci lu mu ko woo dañ ko ciy wuyu. Mais combat yi di ñëw, Siteu sa geste rafet na trop, mais Ñu ngi leen di ñaan, lamb yi, combat yi di ñëw, seen jarbaat, seen doom mooy bëre. Képp ko munti am, daf leen benn say ngeen ñëw fii ba Thiaroye woo ñoom rek rek ñu ngi leen di woo. Parce que imagine toi combat barke dem bu Siteu jóge woon fale wàcc ci suuf, combat fekk ko fi, on comprend, mais bu jógoon fale wàcc ci suuf comme ni mu defoon mook Ardo, rek rek jóge fale wàcc ci suuf, Pokola nan lay def? Day génn géew gi avant lamb ji di, avant arbitre di siffler. Loolu maa la ko wax. Je leur appelle nag, maa ngi leen di woo, bu fekkee combat fekkat na leen fi, nañu jàppale ngir ñëw, parce que ñoom ñoo ñuy motiver, ñoom ñooy suñu royukaay, ci ñoom la ñuy xool. Booy bi léppam Siteu la, léppam Reug Reug la, léppam mboru gox bi la. C'est-à-dire que bu la jógee fi, la jëlee fii ba Caaroy, parce que lépp benn la, parce que booy duñ bëre comme duñ bëre seen biir nag, seen doole mooy suñu doole. Waaw, boo ñëwee foofu nag, Pokola doorul, bërewul, xeexul, lam ci mystique la ko tegoon, parce que nee na waa Kër Falaye Bal dañoo am ginnaaw, mais gisuma mystique. Yaakaar nañu jàpp Liss pour bu ñëwee ñu bokk mu daanu, gisuma loolu. Lamb avant mystique d'abord c'est la sportivité. Sportif la. Yëkkati sa loxo ma xool, lii dafa ñaaw. Te pourtant dëkk Diamaguène du crime, ah, dëkk Diamaguène du crime. Ça c'est très vilain. Te du moom kese, plus de vingtaine de personnes, plus de 15 voitures qui sont saccagées. Ndax lan? Ñoom ils ont donné des itinéraires, fam foofu la ñuy jaar. Même bu dul loolu, waa Aar Burax ana seen sécurité? Yow Liss buy dere na ful bu toll nii ñëw na ba Pikine, mais na ko gars yi kii, na ko gars yi escorté mu dem. Dañ ko war a escorté mu dem. Mais koo waxal dañu naan ñoom dañoo far, mais loolu amul problème ci ñun, parce que Yàlla moo ñuy sutural. Farak nit ki taxul mu daan, farak nit ki taxul mu am li nga bëgg. Yàlla moo yor lépp. Ñun soxla woon nañ suufu stade, gars yi 15 000 francs la ñu fay ko pour ñu mun ko am, 15 000 francs. Léegi ñu dem ubbil Pokola stade, mu dugg ci biir def lu ko neex. Loolu daa xam ne ci làmb jàppul ci dara, c'était psychologique, te ñun dañ cee liggéey. Le fait que mu dem stade di fa def lu ko neex psychologiquement, loolu bokku ci làmb. Luy daan bër du loolu. Ñun ay xale lañ nag, mais xam nañ yoon bi. Maa ngi gërëm waa ngeen ma juddoo la jële Petite Côte, aw ma seen fay la jële si.